Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ziar, di leen nuyoo ci seen chaîne bi nga xam ne moo di SER Info TV. Le premier numéro donc de cette émission bi nga xam ne jagleel nañ leen ko, ñu ànd ci tey ak le professeur El Hadji Diassé. Moom nag professeur de philosophie la. Ñu fas yéene dugg ak moom ci ay sujets yu am solo yoo xam ni dafa yitteel réew mi. Bu ci njëkk mooy dinañ waxtaane CER APR. CER APR, mu fàttali leen ko, les comités d'entreprise républicains nga xam ni dañoo constituer ay entreprises yu bari. Ki ko jiite di coordonnateur, le docteur Babacar Toumb, ñu koy nuyu de passage. Ci lañ fas yéene waxtaan ci premier point bi. Diassé dinañ ci indil ay leeral, moom mi nga xam ne nag membre la ci CER APR bi nga xam ne nag mooy tudd les comités d'entreprise républicains. Di ngeen comprendre incha Allah moom bu duggee ci détail yi. Beneen bi ci topp moom moo di situation Covid 19 bi nga xam ni depuis mois de mars ba léegi dugg na biir Sénégal. Xam ngeen ni ca jamono yooya président Macky Sall dafa décrété woon benn état d'urgence ak couvre-feu. Ñu dem ay quelque temps mu dindi ko, déconfiné, noonu lañ ko mën a tuddee, ba nit ñi commencé waat dem ci seen yëngu-yëngu. Waaye ba tey fii ñuy wax ak yéen, mbir yaa ngi commencé, cas yi ñuy continuer di yokku, décès yi ñuy continuer di yokku. Donc Diassé dinañ ci defal benn taxaw seetlu mu ab jàngat par rapport ak ni Covid bi di évoluer fii au niveau du Sénégal. Situation politique nationale dañ ko waxtaanee, lépp loo xam ne nag dafa aju ci politique, nga xam ni que ci jamono ji nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Dinañ ci dikk ak yéen, ñu xaw a laalaale Mali gi nga xam ni moo di suñu dëkkandoo, nga xam ni président IBK dañ ko destitué, militaires yi jël pouvoir bi, am ay négociations yoo xam ni dox na seen digg ak waa CEDEAO. Incha Allah Diassé dañ fi indi ay leeral en tant que professeur de philosophie, moom nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci ay fànn yu bari, macha Allah. Alors li ñu fas yéene mujjee, incha Allah dinañu waxtaane itam li nga xam ni moom mooy 100 000 logements yi nga xam ni président Macky Sall yëkkati na ko fan yee passé ba organiser woon ci benn conférence boo xam ne séq na ko ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàll bi, nga xam ni ay dëkkuwaay la yoo xam ni daal da koo fas yéene tabax bu soobee Yàlla, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, ndax képp kuy yeewoo Sénégal mën am accès au logement. Merci encore une fois de nous rester fidèles sur cette nouvelle chaîne intitulée SER Info TV. Alors professeur Diassé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, ma bàyyi la nga nuyoog suñu téléspectateur.
Waaw, jërëjëf Ahmed Seck, ñu ngi siyaar bu baax, di la ndokkale ci at mu bees bi, di ko ndokkale ñëpp ñu teewlu, di ñaan Yàlla def ko ci réew mi, defal ko suñu président Macky Sall, Yàlla oyofal jan bi te jafe-jafe yi ñuy jàkkaarloo Yàlla may ko ci ndam. Ñu ngi siyaar ñëpp ci at mu bees bi, di baalu àq, di baalu ñëpp àq.
Jërëjëf. Kon professeur El Hadj Diassé nekk professeur de philosophie la ñu fas yéene waxtaanal tey ci suñu premier numéro bi ci émission bi nga xam ne moo di constat et remarque, ñu jagleel ko nag chaîne bi nga xam ni moo di SER Info TV. Alors professeur, comme ni ma ko junjee ci introduction bi, lii nga xam ni moo di SER APR, alors est-ce que mën nga ñu wax déjà kañ ngeen ko tàmbali, ak tamit fu ngeen ci toll ak lu nekk ci seen kanam?
Waaw, jërëjëf. Question boobu dinaa ci sawar, ndax boo déggee SER APR, comité d'entreprise républicaine, ab seetlu la bu suñu frère Adi Sall defoon ca jamono boobu ñu tolloon ci ay 2 at ci élection yi. Mu gisoon ne en fait APR nit ñi ñu ngi militer, mais militantisme à la base la woon. Ñu ngi leen doon militer ci quartier yi. Mu seetlu woon ne am na beneen forme de militantisme nga xam ne nit ñi fa ñuy liggéeyee fa la ñuy militer, ndax bu boobaa ñoom fañ nekk danañ mën a xool par rapport ak politique yi nga xamante dañ koy décliner ci secteur yëpp. Ñoom nga xamante ay témoins lañ ci, ay acteurs lañ. Dinañ mën a gën a mën a ñoŋal, gën a wane lu président def. Ñu xalaatoon ne loolu il faut ñu def ay comité d'entreprise. Commencé woon ko nag ca SDE, ndax moom agent SDE la, suñu mbokk, suñu nijaay Kaaw yore woon ko. Ñu jóge woon fa dem ba ci secteur finance, Mbagnick yore woon ko. Demoon ba gis mareyeurs yi, suñu secteur éducation, ku ñu naan Mamour Diallo yore woon ko. Moom aadi ne woon coordinateur. Demoon ba ay jamono nag mu jébal leng yi jox ko docteur Thioub. Docteur Thioub mu ngi ci taxawaay bu rafet di assumer politique yi nga xamante ni président mu ngi koy décliner, di def lépp lu mu mën, ànd kook ñam àndal ci biir SER APR.
D'accord, kon nag déjà defal nañu fii SER APR tàmbalee. Xam nañ ni bi ngeen ko taxawalee ak léegi Def na ab diir. Am na nag lu ngeen jot a def. Mooy li nga wax léegi. Président Adi, ñu ngi koy nuyu de passage, moom moo njëkk a doxal mbir mi. Après jox ko docteur Koungheul, moom mi nga xam moom mooy le coordonnateur national. Alors mu am nag ay yëngu-yëngu yoo xam ni dafay am ci réew mi. Am na sànq boo ma ci doon junj, mu di maanaam jëmbat ay garab. Te xam nañ ni que am na benn programme bu ci président de la République indi. Mu di bëgg daal taaral dëkk bi, def ko ay garab ba nga xam ni daal environnement bi dina gën a yànj, macha Allah. Te projet boobu, ki nga xam ni moo di ministre de l'environnement moo ko porté. Yéen déjà ci projet boobu, yéen fu ngeen ci ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, taxawaay bu ñu ci am mooy fu mu toll nii, fexe nañ ba am nañ daal ay plan. Ñu ngi xool nan la ñuy def lëkkaloo ka nga xamante moom lañ ko sas pour xam fan lañ koy def, fa nga xamante moom mooy gën a yemb. Mu nekk suñ contribution te du nekk guléet, ndax bu Covid bi taxawee, am na ay autorités yu taxaw ñu dénk leen mbir moom. Docteur Koungheul ni mu ci taxawee, def na téléthon mobilisé pour bokk ci plan de résilience sociale bi nga xamante ne état bi mu ngi ko doon déroulé. Lii tamit lu gouvernement bi yëkkati la, mu am kuñ ko jox kooku nekk ci, waaye du tere lépp lu ñu yëkkati rek te ñu am ci ay pexe mun caa contribuer, nañ ci contribuer.
D'accord, donc mais CERAPR, bon, mën nañu wax ni que am na ay élections yoo xam ne jot na ci jàll. Te CER APR amoon na ci taxawaay. Par exemple élection présidentielle bi passé, CER APR amoon na ci benn taxawaay. Mais est-ce que ci jamono ji ñuy waxtaane nii, vous êtes reconnu par déjà le parti di au pouvoir?
Waaw, mun nañ koo wax parce que te njëlbeen nga mayel ba ñuy def lancement CER SDE, comité d'entreprise SDE, ñëwoon na taxaw fa, amoon na ay officiel parti bi, Mbaye Ndiaye mu nga fa woon. Donc mun nañoo wax ne am na benn reconnaissance boo xamante ne am na. Maintenant mu des nag effectivité reconnaissance boobu ci relation boo xam ne CER war na ko am ak structure yi nga xamante ni ñoom ñooy structure parti bi, surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore administration parti bi.
D'accord, kon daal mën nañu wax ni que CER vraiment fu mu nekk nii membre la à part entière. En tout cas ci li nga xam ni moo di.
Waaw, mun na soo wax, mais il s'agit maintenant de le rendre effective, rendre ko effective, faire de telle sorte que structure yi di associer CER, di associer Thioub, moom mu aussi mun a am ak contact ñoom, di leen wax fan lañ nekk ak ci lan la ñuy dox ak lan la parti bi war a def pour jàpp ci ba mu mun a dox.
D'accord, léegi en termes de reconnaissance vis-à-vis donc des CER, donc de la part de ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite parti APR, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci état bi, déjà lan la ñuy nan la ñuy taxawoo CER APR, quand on sait que vraiment yéen a ngi def ay effort di góorgóorlu, di jàppale président, di jéem a wane li muy liggéey, ba tax sax ngeen créer benn chaîne tuddee ko CER Info TV, nga xam dafa nar a vulgariser liggéeyu njiitu réew mi d'une manière générale, nga xam ni vraiment am na ay perspectives yu bari à l'avenir, incha Allah, yoo xam ne bëgg nañ ko ci def. Déjà lan ngeen wala lan ngeen, bu fekkee ni jot nañ leen a taxaw, lan lañ defagum pour yéen? Bu fekkee itam amagul, lan ngeen bëgg ñu def?
Waaw, man daal xam naa ne la gën a yell ci ñoom parti bi war koo def, ndax structure bu toll noonu, ay cadre nekk ci di dox, xaar ñu dara, war nañ leen a reconnaître, mais reconnaissance bi war a yem ci formellement rek. C'est-à-dire bu nekkee reconnaissance formelle am na, dafa am reconnaissance boobu dañ ko war a traduire aussi, xam nga, par ay moyens, par ay soutien boo xamante ni dañuy sentir, waaw, ay soutien yoo xam ne danañ sentir que le parti est derrière en termes de financement, en termes d'accompagnement de nos projets, parce que lu ñuy def yëpp parti bi lañ koy defal. Reconnaissance formelle nag mun na am parce que d'un point de vue statutaire lu bokk ci parti bi la. Maintenant parti bi nag ay nit ñoo koy doxal, te nit ñooñu ñoom ñooy xool nan la ñuy financer les activités du parti. Donc CER jot na ñoom tamit ñu mun ko intégrer sur les financements du parti, parce que parti bi dana financer ay structure am, dana outiller ay structure am, dana leen jox ay moyens pour ñu mun a def liggéey bi. Mais nag ñun xaaruñu benn moyen, ñu ngi déployer wu di trouver ay moyens, terewul parti bi dafa war a def loolu.
D'accord.
Bu ko defee dana gën a am doole ci li ñuy def.
Vous êtes à combien de membres?
Bon, man bu ñuy tax déjà bu ñu nee les comités d'entreprise APR. Donc comme ay plusieurs comités la, comité bu nekk.
Jërëjëf professeur Diassé. Donc indil nga ñu ay leeral vraiment par rapport ak CER APR bi. Ci jàppale gi daal, kon bu ngeen sañoon, wax dëgg Yàlla, mu gën a. Mu gën a yemb
daal. Waaw, mu nekk lu concret daal. C'est-à-dire que reconnaissance formelle baax na. Mais au-delà de la reconnaissance formelle, il faut que cette reconnaissance là se traduise dans une mise à disposition de moyens, dans une mise à disposition d'un financement.
Lu mel ni par exemple?
Par exemple, on sait que toutes les structures ont besoin de financement. Le financement pour pouvoir mener les activités. Toutes les structures ont besoin d'avoir certains moyens, par exemple des moyens logistiques, de certains moyens matériels pour mën a fonctionner. Te loolu war nañ ko mën a xaar ci, voilà, ay véhicules de liaison, ay ordinateurs, enfin un ensemble de matériel daal qui permet vraiment de faire le travail.
Absolument, d'accord. Kon nag CER APR ci CER Info TV, xam ngeen ni loolu moo tax a jóg chaîne bi nga xam ni donc dañu ko tijji, wax dëgg Yàlla, fas yéene nag ànd ak ñi nga xam ni ñoom ñooy les différents ministères yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, fas yéene tamit lëkkaloo ak présidence de la République, lëkkaloo tamit ak entreprise privée ak publique yi nga xam ne tam ñoo nekk ci réew mi. Également tamit, comme professeur Diassé moom ci njàng meek njàngale mi la nekk, dinañu représenter incha Allah ci li nga xam ne moom moo di université yi ak tamit lycée yeeg ak collège yi incha Allah, ak primaire yi, en tout cas que ce soit public ou privé. Alors professeur Diassé, bëgg naa ñu ñëw ci benn sujet boo xam ne itam yitteel na askan wi lool ci jamono ji, ndax day leen tënk. Covid 19 bi, xam nga ni depuis mois de mars ba léegi mi ngi Sénégal. Donc am na nag ay gàllankoor yu bari am na ci. Donc par rapport ak gestion état bi, ni mu ko gérer jusqu'ici, yow nan ban jàngat nga ci am?
Waaw, d'abord ñu sant ci Yàlla d'abord. Parce que tamit comme wolof nuy wax, lu la bett mën la, lu bees la lu fi ñëw, waaye terewul ñu jiital caalituñ. Bu ñëwee jël nañ seeni matuwaay, taxawu askan wi tamit, fexe ba nga xamante ni ñi nga xamante ñoo wàllu faj bi lañ ca soxla woon, li ci lañ ca mën ñu def ci seen kem kàttan. Déjà loolu rek déjà en fait lu baax la loo xamante ñëpp gis nañ ko. Mu des nag askan wi nuñ ci taxawee. Te njëlbeen amoon na benn taxawaay, mais ñëpp seetlu dañ ne am na benn tegg tànk bu ci nekk. Tegg tànk boobu nag, xam naa ne nit ñi ñoom war a gën a yeewu, xam ne mu ngi fi jógee gu fi. Kon dañoo war a gën a laxasaayoo, gën a dëgër, fexe ba nga xamante li ñu digle ne moom moo ñu ci mën a aar, ñu nekk ci, parce que aaru ci moo gën di ci faju. Te aaru ci daanaka newul lu jafe, ndax xam nañ ne ay masque la, ay distance yu ñu war a jël, ak ay gel yu ñu war a jël, ay saabu yu ñu war a raxasoo. Loolu ku nekk boo ko teewloo rek nekk si ba da nga fexe ba nga xam ne da nga aar sa bopp, aar ñi nga jege, Yàlla mun na def affaire bi du yegg fenn fi.
Waaw, mu bon léegi nag, parce que population bi am na ci part, waa nguur gi am nañ ci part. Population bi xëy na ñoom li ñu war a def xëy na moo manqué. Lan nga njort ni moo tax mbir mi di gën a propagé wu? Parce que li taxoon ñu xaw a def ay allègement, xëy na dañu yaakaaroon ni bu ñu waxee nit ñi takk leen masque, respecté leen distance yi, raxasu leen, nangam nangam, affaire bi dina wàññeeku. Mais mu mel ni daal depuis quelque temps ñi ngi doon wax ay 4 morts, 5 morts, mais léegi dem nañu ba 200 et quelques morts. Alors lan nga yaakaar ni moo indi situation boobu? Indiscipline la de la part, entre guillemets, donc de cette population là, wala lan moo xew?
Waaw, man du ma ko jàppee indiscipline, ndax changement de comportement moo yombul. Les habitudes ont la peau dure. Nit ñi dafa fekkoon ñu am nañu baaxoo di dundee, di ngénte, di def ay tour de famille, di def yu nekk. Ñun Sénégal la ñoo mun laamisoo jaxasoo.
Mais professeur nag, quand il s'agit de santé, loo xam ne sa wéru yaram lay attaqué, est-ce que mën nañu wax aussi ay changement d'habitude?
Waaw, mais xam nga mode de vie dafa am loo xamante ni ci yarin la, ci aada la ak yeneen. Par exemple ñun bu ñu nuyoo dañuy saafante te joxe loxo. Loolu du suñu aada moo mel noonu, suñu mode de vie dafa am nu mu meloon déjà. Te Covid bi bu ñëwee am na lu mu war a soppi ci lu ñuy ñu doon dundee. Te changement habitude yooyu nag newul lu yomb, ndax ay habitude sociale nii sax du newul na lu ñuy gaaw a ancré la. Bu xasee ba ancré, pour nga dindi ko Du gaaw. Te ñëpp duñ jàpp sax ne maanaam dañoo war a bàyyi loolu, parce que ki nga xam ne da nga ko doon jox loxo ndax sa kilifa la, ndax sa nit la, boo ko jox loxo mu xoolal la beneen bët, mbaa nit ñëw di la jox loxo nga ne ko téye sa loxo, yombul torop, yombul torop. Am na ku ko mën a def nii, mais am na koo xamante ni du yomb si moom, ndax ci nu mu yaroo ak na xelam jàppee du yomb si loolu. Donc c'est vrai que il faut que ñuy continuer di communiquer, di continuer di sensibiliser, tout en sachant que am na ci yoo xamante ni dafa nekk dans notre mode de vie, te mode de vie mënut a évoluer du jour au lendemain comme ça.
Nit dafa bëgg liberté. Donc même en France, gis nañ ni que am na certaines villes yoo xam ni que ñu ngi leen di port de masque obligatoire la. Ak foo mën a nekk, moom booy dox ci mbedd mi sax da nga war a takk sa masque, même bu fekkee waxuloo ak kenn. Tandis qu'au Sénégal, boo dajalee ay mbooloo ak yooyu rek la ñu wax ne na nga takk sa masque, ak ci dugg ci car yeeg, transport beeg yooyu quoi. Alors est-ce que alkaati yi, maanaam force de l'ordre yi, jàpp nga ni ñu ngi def seen liggéey pour maanaam surveiller nit ñi, soññ leen aussi de façon pacifique ñu?
Waaw, bon, maa ngi jàpp naa ne ñoom ñu ngi def seen liggéey, mais dans l'absolu seen liggéey du loolu sax. Seen liggéey du loolu. Xëy na situation bi moo tax ñu nekk ci loolu. Mais dañ jàpp tamit aussi ñoom tollu ñu noonu tamit. Maanaam tollu ñu noonu quoi. Suñu police, suñu gendarmerie tollu ñu doo xamante war nañu mën a contrôler askan bi yëpp fu mu nekk. Ñu ngay def seen kem kàttan nag. Xëy na am na xëy na yenn méthodes yi nga xamante mooy méthode répressive yi nga xam ne nemmee ko woon nañ ko ci njëlbeen boobu moom demul. Bu gën daal ñu nekk une police boo xamante ni qui est dans la sensibilisation, dans la prévention, que d'être dans la répression. Mooy lu ma wax rek, toujours ñu continuer di ñaax nit ñi, dinañ gën a sensibiliser pour nit ñi mën a changer de façon de voir, changer de façon d'être.
D'accord.
Waaw.
Kon daal jàpp nga ni état bi moom li mu waroon lépp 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 def na ko pour mbir yi mën a yem.
Bon, lépp def na ko de yoon. En fait xëy na def na kem kàttan, parce que lépp moom Yàlla rek ko mën. Yàlla rek moo mën a def lépp. Donc mais moom ñu def na kem kàttan. Def na kem kàttan. Il faut pas oublier aussi que nous sommes un pays sous-développé, on n'a pas tous les moyens. Xëy na am na yoo xamante ni bëgg nañ ko. État bi sax xëy na bëgg na ko. Mais moyens yu tax mu mun koo def, xëy na am ko. Waaw, kon donc mënut a def lépp. Mais gis nañ ne daal taw bu di jaay yaafus. Ñu ngi góorgóorlu di defi pexe, jël ay moyens di ci def. Ànd ceeg tous les agents de l'État, moo xam ñu nekk ci personnel médical bi, moo xam force de l'ordre bi, moo xam enseignants yi. Je ne crois pas que am na benn corps boo xamante ni toog na nii bañ a prendre en charge situation bi comme il faut.
Malgré situation Covid bi nag, pour aller rapidement, président bi mi ngi continuer di teg ay actes par rapport ak programme am bi nga xam ni moo di le Sénégal émergent. Plan Sénégal émergent PSE. Ba fan yi gis nañ ko mu organiser benn conseil présidentiel, di wax ak ministres yeeg la ñëpp ñi ci aju ci 100 000 logements yoo xam ne fas yéene na ko tabax ngir yombalal daal Sénégalais yëpp ñu mën a am barabu suturlukaay, maanaam fu ñu dëkk. Loolu déjà, bu fekkee ni que suivre nga ko, lan nga njort ni moom la ci Sénégalais yi, naka la ci Sénégalais yi bu nekk war a mën a bénéficier?
Waaw, def naa ne loolu moom c'est une bonne politique. Xëy na sax lu ñu yéex a def la, ndax boo xoolee Ndakaaru daanaka ay Sicap la, ay HLM la. Donc daanaka Dakar daal, boo xoolee territoire bi, li ci Sicap ak HLM tabax moo ëpp li ci ñeneen tabax. Te boo demee ci réew mi tamit da nga fa fekk ay HLM. Donc yàggoon na état doon tabax pour nit ñi am fu ñu dëkk. Ndax moom moo xam ni ñu aménager territoire. Moom moo am ay plan, en fait plan de développement urbain. Nit ñi boo leen bàyyee rek ñoom ñuy def, day dem ba day nekk pëccoxoo. Te pëccoxoo boobu arrangé wul. Benn instant libéralisé nañ, mu am ay promoteurs privés di defar ay cité, mais loolu tamit dafa indi ay coow. Donc indi ay coow, dem ba finalement nit ñi sonn, ndax ñi nga xamante ñoom ñoo tabaxal seen bopp, du luyeel seen bopp, danañ ko aj foo xamante ni day dem ba ñëpp dootuñ ci jote. Donc nit ku nekk soxla nga am foo def sa njaboot ak sa condition nu mu munti doon, soxla nga foo mun a dem sa dem. Te programme bi donc mun na nekk loo xamante dana yaatal offre de logement bi, dana permettre aussi mu faire baisser le coût du loyer, parce que bu offre bi yokkee, normalement demande bi dana am benn satisfaction, donc loyer bi aussi dana ci jaar mu wàññeeku. Sans compter aussi Que comme dañoo nekk ci programme de relance, loolu ay activité la, parce que 100 000 logements, ay nit a koy liggéey. Nit ñi bu ñuy liggéey, bu ñu yokkoo, loolu dana yokk.
Philosophiquement parlant, sachant que vous êtes un professeur de philosophie, lan nga njort ni moom moo tax Sénégal toll fii ci wàllu location? Parce que fu mel ne Abidjan, ma jox exemple boobu, dama mos a dégg benn ministre de la République mu ne Abidjan, bu ñu la fa loué benn këru 250 000 francs CFA, moom mooy ni que villa lay doon. Piscine, lépp ak lépp ci biir. Te fii dañ lay gis ni que benn appartement bu ndaw dañ la koy loué ay 400 000, 450 000. Lan nga njort ni loolu moo tax ñu yegg si fii ci situation boobu?
Waaw, xam nga daf mel ne.
Négligence la de la part de nos gouvernants wala lan la?
Waaw, mais xam nga, mënut dafa am loo xamante ni libéralisme sax mën na ko justifier, c'est-à-dire bu ñu libéraliser, ku tabax mënul louer, kenn du la contrôler. Kenn waxul ñii lañ boo amee lii nii nga ko war a louer, mu nekk ci ay charte leer, mais da ngay tabax sa benn immeuble, louer ko nu la neex. Xëñ na sax léeg-léeg da nga ko louer, état bi du ci am dërëm, mbaa commune ba nga nekk du ci am dërëm. Am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi ci location, amuñu benn contrat de location te ñu ngi fay. Waaw, bëri na. Donc c'est-à-dire que loolu lu ñu war a seetaat la. Xëñ na bu fekkonte ne saytu nañ ko, dañ ko war a saytoo. Ku ab képp ku tabax war a louer, da ngay am autorisation fa nga ko war a amee pour xam ne yow da ngay louer. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy créer ay agence immobilière, loi bi am na ci wax, du n'importe qui moo war a am gérer agence immobilière. Il faut au moins nga am benn maîtrise en économie ou bien benn master pour mun a yóbbu am agence immobilière nekk ci secteur boobu. Mais boo xoolee secteur bi, da ngay gis ku ubbi benn kiyam, nekkoon courtier ba mu yàgg yore agence. Parce que am na benn móodu móodu bu taxaw fee tabax këram. C'est pas réglementé. Donc dafa am lu bëree bëri lu ci nekk loo xamante ni xëy na moom mooy waral, sans compter aussi courtier yi ci nekk. Même agence yi sax daanaka duñu ay agence, parce que ñu ko war a ubbi, ubbi wuñ ko. Loolu lépp ñu bàyyi ko mu nekk pétrole. Te bañ a fàtte tamit ne Dakar nit ñi bëri nañ bëri goo xamante ni bu ñëpp da bëggee nekk ci benn place bi, offre bi day tuuti par rapport ak demande bi ci yenn endroit yi. Donc day am surenchérissement des prix. Loolu mooy moom moo ko waral quoi. Léegi nag loolu lépp.
Mooy 100 000 dëkkuwaay. 100 000. Est-ce que njort nga ni loolu doy na par rapport ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo bëgg a am kër?
Waaw, mais déjà c'est un gros effort. Bu ñu ko defee, ça sera un gros effort, parce que def naa ni ñu koy defee, 40 000 yi, 40 % yi moom mooy nekk région de Dakar, 60 % yi ñu def ko ci tasaare ko ci région yi. En réalité, problème logement fii la gën a posé wu dans la région de Dakar. Donc sax même loolu noonu, def naa lu koy dindi mooy fexe ba en fait dem décentraliser yenn activités yi nga xamante ni au lieu muy am surconcentration fii, mu amaat ay yeneen pôle urbain yoo xamante nit ñi danañ fa mën a dem. Comme Diamniadio ak ailleurs. Pôle territoire yi ñuy wax aussi, développement des pôles territoire, fexe ba nga xamante ni en fait nit ñi dootuñu amati nécessité yi ñëw Dakar forcément pour tekki, parce que dana amaat yeneen pôle yu nekk ci réew yoo xamante ni mun ngaa juddoo Casamance, màggee Casamance, tekki fa, am li nga am, te doo ñëwee benn waa Dakar. Mais bu lépp naree nekk benn barab, ñëpp di fi ñëw, nga xamante ni ku bëgg a yegg fenn fa, il faut nga yegg si, ñëpp nar fee daje. Loolu def naa il faut ñu jóg si.
D'accord. Est-ce que jotul nag ñu ak États-Unis, Dakar ñu def ay tour yu gudd yoo xam ni nit ñi vraiment ci ay immeuble la ñuy dëkk, comme ça mu xaw a libéré tuuti barab yi nga xam ne dañ koy tabax te waruñu faa tabax en fait fii au niveau de Dakar?
Non, man génnee nit ñi, en fait man new ma ci politique boo xamante day xalaat nu nit ñi di yokkee Ndakaaru. Waaw rek nit ñi Maanaam daanam fexe ba nit ñi génn Ndakaaru la ñu war def.
Dakar daal li fi ne doy na moom fi mu ne. Mooy Dugg nañ ba pare.
Waaw, fexe. Waaw, fexe lu leen génnee Ndakaaru, te lu leen génnee Ndakaaru, fexe ba nga xamante ni.
Est-ce que loolu dina yomb tam, professeur? Mel nit ñi dañu bëgg Dakar nag, ndax climat bi, ndax je sais pas moi.
Bu noonu nit moom fu nekk foo nekk sa teraanga moo la fay bàyyi rek. C'est-à-dire en fait liggéey fii la gën a am ni feneen. Liggéey fii la gën a am ni feneen. Bu ñu fexe woon ba en fait nit mun a juddoo Bawol, màggee Bawol, liggéeyee fa, tekkee fa, defee fa lépp, du jar muy ñëw Dakar, mbaa bu fi ñëwee day gane si rek. Mais bu ñu fexee ba nga xamante ni da nga am liggéey lu ci ëpp, li ñuy wax liggéey fii la nekk. Les emplois formels pratiquement à 80 % Dakar la nekk. Bu ko du taqale amul moo am ci biir réew mi. Boo xoolee boo foo munti dëkk, li ñu fay gis comme liggéey, bu weesoo ñu nekk ci administration, soit ñu nekk ay enseignant, mbaa ñu nekk police, mbaa ñu nekk ci santé bi, dara amul feneen.
Xale yi ci ay dawal Jakarta lañ nekk, amul liggéey, amul usine, amul dara. Donc finalement nit ñi dañuy ñëw, bu ñu ñëwee di baana baana, di taxale, di nekk ay ouvrier ci chantier ak yooyu. Donc bu ñu fexee ba génnee nit ñi Dakar, nan la ñuy génnee nit ñi Dakar? Fexe ba mu am lu leen mën a téye fañ nekk, te lu leen mën a téye fañ nekk mooy teraanga, def ba barab yoo xamante ni mën na fa sàkku teraanga.
Wax nga lu am solo. Mais man ba tey gis naa problème bi mu gën a compliqué loolu yëpp. Mais de toute façon, incha Allah, on aura l'occasion ñu dellu si ci yeneen jamono, incha Allah, parce que lu yaatu la. Parce que boo seetloo ñiy jógee dëkk ba di ñëw Ndakaaru, jamonoy nawet mi ngi fi, moo génnee, boo génnee ci mbedd mi, da ngay gis ni que xale yi ñu ngi fees del ci mbedd mi quoi. Léegi ñu dem bay jamonoy nawet, nga xam ni 3 mois rek la. Bu ak noonu nawet bi ren gis nañ ni ko wax dëgg Yàlla taw am na et tout. Dañ daan ñëw nooraan, bu nawet jotee ñu dem bay, mais da ngay gis ni que même jamono nawet da ngay gis ñu fees dal ci dëkk bi. Loolu beneen affaire la boo xam ne incha Allah xëy na avec le temps dinañ ci dellusiwaat ci yeneen émission, incha Allah. Alors professeur, dañuy progresser. Situation politique nationale bi, yaa ngi koy suivre?
Waaw, ñaa ngi ko suivre, parce que fu mu toll nii ñëpp xam nañ ne waxtaan ba sur président oote woon, ñu koy wax dialogue national, reprendre nañ ko. Reprendre nañ ko.
Famara Ibrahima.
Waaw, mais la gën a soxal nit ñi mooy commission bu général Niang yore, muy dialogue politique, parce que moom moo war a toogee ci ni ñuy waxtaanee pour bokk moomee li ñu xool nañ la ñuy defee élection yi. Am na ñoom li ñu ci jot a jàpp ne maire yi dootuñ leen falee nañ leen doon falee, ndax léegi dana nekk suffrage boo xamante ni suffrage du nekk suffrage direct lay doon, dootul nekk ci indirect. En fait nee nañu aussi parrainage bi dootul am ci kii bi, waaw, ci élection locale yi. Am na yeneen poñ comme ni ñuy wotee en nu mu tuddati, vacance su maire bi, nan lañ koy suppléer, ak peut-être cumul de fonction yooyu yëpp nekk na yoo xamante ne Nekk ministre, waaw.
nekk ministre. Plusieurs casquettes te du mën a gérer.
voilà Waaw, voilà, yooyu yëpp mu nekk na ci yoo xamante ni mu ngi ci ca biir waxtaan ba. Ñu ñaan rek ne buñ ci demee ba waxtaan bi ñu am fañ cee dajee, président lam ca dige woon mooy buñ d'accordee lañ d'accord danañ ko def, ndax def naa loolu moom mooy jàmm, ndax élection moom daanaka Afrique lu koy yëngal yëpp ci ay élection lay jógee. Te bu ñu buggee aussi préserver suñu réew mi ci liy xew feneen, en fait il faut ñu fexe ba nga xamante ne élection yi ña ko séq danañ d'accord ca dañ koy defee. Buñ d'accord ca dañ koy defee, ñu defee ko nañ ko war a defee. Bu ko defee bu ñu si génnee du am contestation, réew mi mën a nekkaat ci dal, ndax luy yëngu Afrique yëpp lu ci bëri ci yooyu lay doon.
Ci yooyu lay D'accord, kon nag stabilité.
Ci yooyu lay doon.
D'abord ñi ko séq moom mooy classe politique bi. Mooy ñi nekk pouvoir ak ñi nekk opposition. Ak tamit ñi nga xam ne ñoo dëkk réew mi, di population bi. Alors Sénégal am nañu xëy na benn secret bu ñu am. Ndax réew mi macha Allah stable. Bu ñuy xool comparé à nos voisins.
Waaw, secret boobu li ko waral mooy comme on le dit souvent, Sénégal pays de dialogue la. Pays de dialogue la, mun nañoo wute ay gis-gis, mais ñun ñeme nañoo toog waxtaan. Bu ñu waxtaanee, Yàlla dañu may toujours sutura, ñu am foo xamante dañ ci mën a téye dox ci. Ñu ci doxee mu indi dal ci réew mi. Suñu xëccoo daal du ñu yóbbu ci ñuy tojantey bopp. Waaw, feneen nag nit ñi danañ xëccoo, loolu mënul ñàkk. Ndax nguur moom toujours lu ñuy xëccoo la. Mais xëccoo ko ba ci tojantey bopp, Yàlla musul nañu, mosuñu cay yegg.
D'accord, kon loolu mooy secret bi.
Loolu mooy secret bi, waaw, mooy secret bi, waaw. Xëccoo du mun a ñàkk, mais bu ñu xëccoo tamit, ñu teg ko ci waxtaan. Bu ko defee ñëpp jiital la nga xam ne moom mooy intérêt réew mi, bu ko defee réew mi dem. Def naa bokk na ci ñu suñu secret.
Le président Sall, 2012 lañ ko faloon. Il a fait 7 ans. Defaat na beneen deuxième mandat 2019. Defe naa ni ñu ngi ci année bu njëkk bi. Mi ngi waaj a jeex, ñu ngi ci digg bi. Alors lan nga bëgg, maanaam bu fekkoon yow am nga mébét boo xam ne yow boo jàkkaarloo woon moom di nga ko ci soññi par rapport ak développement, lan lay doon?
Waaw, li ñu koy soññ moom, bu fekkente ne sañ nañ ko, mooy daal li nga xamante ni moom mooy tax réew di dem fenn, muy d'abord njàng ma, gone yi ñu waajal leen, jox leen njàng mu baax, bu ko weexee buñ génnee mun a lijjanti seen àdduna, boole ci aussi santé bi. Xanaa buñ fexee ba nga xamante ni lii di njàng mi, lii di santé, ñoŋal na ko, réew mi dana dem.
D'accord.
Dana dem.
Njàng meeg santé bi.
Waaw, c'est
Ci njàng moom sax nag nga ñuy yóbbu, donc mu di université yi. Mu war nañu ubbiwaat. Am ay étudiants yoo xam ne nii wax ni ñoom daal amuñu kóolute Par rapport ak normes sécuritaires yi nga xam daal vraiment yittewoon nañ ko pour mën a dellu jàngi. Yow nag ci secteur boobu nga bokk. Lan moo ci sa xalaat loolu?
Waaw, defe naa ne kóolute moom kenn mënu koo am à 100 %, à 100 %. Dañuy gëm Yàlla d'abord, gëm Yàlla, ndax feebar moom Yàllaa koy joxe. Mais du tere dañuy def yëfi nit. Yëfi nit nag ay pexe la, te ay pexe mu ngi dépendre ci na nga mënee ak moyens ya nga am. Am na ñoo xam am na pexe yu ñuy jël yu ñu mënut a jël ñun. Kon ñun pexe yu ñuy jël pour def yëfi nit pour moytandiku feebar bi, mu ngi yemb ak ñun moyens ya ñu am. Léegi nag pexe yooyu bu ñu ko jëlee ba li des mooy gëm Yàlla, daal di dem. Ndax pexe yooyu dana wóor, ndax daan mbaa dana doy, dana wóor, dana doy. Mënuñu jël lu pexe yi nga xamante ni moom moo yelloog ñun moyens ya ñu am. Waaw. Kon li may digal étudiants yi mooy ñoom seen bopp ñu xam ne seen réew, réew mu ñàkk doole la. Am na situation boo xamante ni il faut ñu jël ay mesures. Mesures yooyu yu ñu koy jël, dañu koy jël par rapport ak moyens yu ñu am. Maintenant, est-ce que dana suffisant? Mun na bañ a suffisant. Bu insuffisant yi, suñu ngëm mottali ko ak suñu wóolu Yàlla mottali ko.
D'accord. Kon daal jàpp nga ni gars yi war nañ mën a dellu université jàngi?
Waaw, mais dañoo war a, parce que ñàkk jàng bi moom daanaka amul benn njëriñ. Ñàkk jàng bi amul benn njëriñ. Lu ñuy ragal boo duñu mën a jàngi. Buñ jël woon benn mesure ñu mën a wax, mais ñoom comme toog nañ te ay borom xam-xam ñoo nekk foofu, ba jàpp ne lii mun nañ koo mën a def pour fegu ci feebar bi, nañ jàpp ne loolu ñu ko def pour fegu, Yàlla mun nañoo suturaal ba mu doy. Waaw, nga ne nag kii dans l'absolu ne moyens yi ñu def dana doy pour ñu mën a fegu, loolu moom amul fenn.
D'accord.
Amul fenn.
Jërëjëf professeur. Am nañu mbégte bu baax. Baax dalal la nag, nga nekk nag suñu premier invité ci SER Info TV. Alors lan nga ban xalaat nga am par rapport ak chaîne bu bees bi nga xam ne dafa fas yéene liggéey ak SER APR ngir gën a vulgariser le travail du chef de l'État dans un premier temps? Loolu benn rek la ci yéene ji nga xam ni chaîne bi am na ko, fas na ko yéene def. Ñu fas yéene ko ànd ak le président Adi ak ki nga xam ni moo di le coordonnateur Toumbo ak toute la cellule de communication.
Waaw, xanaa di ko rafetlu. Di ko rafetlu, en fait di demander à ce que les autorités du parti ak le président de la République lui-même ñu gestu bu baax faire, surtout par rapport ak projet bu toll nii. Ndax projet bu révolutionnaire la. Bu njëkk ba parti da doon am journal di bind. Mais léegi dem na ba nga xamante ni jumtukaay yi bëri nañ bëri boo xamante ni parti yi war nañoo jéem si fexe ci jumtukaay yooyu ñu am ci jumtukaay yoo xam ne danañ mën a tas ñoom seen liggéey, liggéey aussi gouvernement bi. Kon maa ngi ñaan autorité parti bi yëpp, ñaan aussi président Macky Sall, di ñaan Macky Sall, ñaan autorité parti bi yëpp ñu dugal ci seen loxo. Dugal ci seen loxo bu baax a baax ba saf ci sàpp, ba saf ci sàpp. Loolu moom maa ngi koy ñaan, ndax am na ci yoo xamante ni dañ koy bokk ak ñëpp, mais am na yoo xamante ni yaa koy moomal sa bopp. Li nga moomal sa bopp nag, mun nga fu mu saar bu muy jaar, bu muy doxee ni nga xamante ni moom moo yelloog yow sa gis-gis. Li nga bokk ak ñëpp nag mun na bañ a doxee ci sa gis-gis. Te kon lii comme ci biir la juddoo, donc ñun ñëpp ñëpp ci war jàpp seen loxo, fexe mu màgg, développé ba mun a concurrencer yenn chaînes yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk espace bu ñuy émettre yëpp. Di leen ci encourager, parce que je suis sûr que compétence yi ñu nga fa, je suis sûr que compétence yi ñu nga fa. Boo bu ñu amee attention bi ak moyens yi nga xamante ni moom nga ñu soxla, mun ngeen a def loo xamante ni di nga maam dana nekk lu yéeme, loo xamante ni parti bi dañuy profité, te au delà du parti, réew mi dana ci mën a profité. Di leen encourager daal, di leen féliciter, di leen soutenir aussi ci initiative boobu.
Jërëjëf prof. Yow Diass nga féete?
Non, yéen. Yéen, yéen, waaw.
Naka yéen foofu de? Xanaa climat bi moom alhamdulilah.
Bon, ça va, ñoom Yàlla musal na leen, parce que bu ñu Covid bi bu ñëwee ba léegi bokk na ci ruq yi nga xamante daanaka.
Néew la ay cas.
Waxaguma la sax ay cas, mais daanaka daal da la ñuy romb.
Ah, kon nag
Da la ñuy romb, da la ñuy romb.
Merci beaucoup professeur.
C'est tout le plaisir est pour
Je rappelle que vous êtes professeur de philosophie et que yaa ngi féete côté yéen. Di fa jàngale ah.
Waaw.
Jërëjëf professeur El Hadj Diassé lañ doon dalal kon tey ci suñu premier numéro bii nga xam ni Moo di constat remarque donc ci seen chaîne CER Info TV, ma àndoon ci ak le grand Malick Fadal Fall. Ça a été un plaisir de vous tenir compagnie. Une prochaine fois avec un autre invité sur CER TV. D'ici là, portez-vous bien et comme disait l'autre, prenez soin de vous et des vôtres, car chaque jour est une vie. Takk leen masque yi. Au revoir.